Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 29 ci weeru gàmm ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru novembre ci atum 2020. 29 bokkul ci lim yu fàtte yi. Bis bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub altine bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma gindi ñeel jëf yu yiw yi ak jikko yu yiw yi. Allahumma hdini li saalihil a'mali wal axlaaq. Xadiisu bis bi jële nañ ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na leen sunu boroom doolee gërëm, mu wax ne gisuma kenn ku gën a yërëm ak njabootam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu ci guddi wu tegal 51 simili, tisbaar 1 waxtu ci bëccëg wu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu ci bëccëg wu tegal 18 simili, timis 6 waxtu ci ngoon wu tegal 38 simili, gee 7 waxtu ci guddi wu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu ci suba wu tegal 6 simili, di so 6 waxtu ci ngoon wu tegal 34 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.